Ba ngay laaj da nga ne ay kilifa diine, nga ne kilifa diine. Kon am na ñoo xam ne dañoo Sénégal ñoom ñooy ñi yilif diine ji. Waa ndax jotoon na ñu laajte waaw ñooñu ku leen jox légitimité boobu ba tey ñu leen jox ne yéene kilifa diine yi, ndax loo xam ne Yàlla sunu boroom moo leen ko jox shar'an. Dala fekk ne suñuy wax Yàlla jox mbir, dañ koy xaaj ci ñaari mbir, kawnan wa shar'an. Li ñuy tax a jóg du kawnan, mooy lu Yàlla subhaanahu wa taala dogal, xataa nit ki nga xam ne sax dafay def aw ñaawteef, loolu day dugg ci li nga xam ne mooy ndogalu Yàlla, mooy Yàlla subhaanahu wa taala lépp lu aw ci kaw suuf rek day dugg ci mooy volonté universelle, loolu taxu ñoo jóg. Waaye shar'an, ndax ci ñii légitimité bii nii Yàlla subhaanahu wa taala moo leen ko jox, mooy ndax moo leen ko jox ci alquran ni ñii dañoo war a sunu meloo nii, ñoom ñoo war a doon kilifa diine. Ndax sax ci lislaam am na lu ñuy tuddee kilifa diine, la chaque lañ ko war a laaj, ndax lu am solo la. Ñii lan moo leen may légitimité ba mbir yi nga xam ne dafay laal sunu diine ak sunu àdduna ñu war a dellu ci ñoom, ba ñu war a ci am ay taxawaay ba muy am ay conséquences ci sunu diine ak sunu àdduna. La chaque ne loolu suñ ci taxawee ba mu leer ci boppu nit ñi, su boobaa dinañu mën a comprendre dëgg problème bi fan la jóge ak li ngay duut baaraam dina tax nit ñi gën koo mën a assimiler. Subhaanahu wa taala dafa yónni kii di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko ñaari mbir, mooy alquran wa sunna. Ba pare na ko nag balligh ma unzila ilayka min rabbi fa in lam tafal fa ma ballagta risala. Bare daal na ko nag lii ma la jox nii jël ko nga daal di koy jottali, bis boo ko deful rek mooy jottali lépp, kon de yow mataloo jottali googu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ci diir bu toll ci 23 at. Yàlla boole kook ay nit ñoo xam ne da leen a tànn comme ni mu tànnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jottali, ñoom ñoo koy jël jottali ko ñëw seen ginnaaw, muy saxaaba yi. Yonent bi jottali lu mat 23 at ba mu xamee ne li ko Yàlla subhaanahu wa taala santoon jeex na, te léegi desatut lu dut mu wuyu ji boroomam, mu taxaw. Ñu toll ci 100 000 nit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di taxaw di leen seedaloo, ndax ñooñu ñoom ñooy seede Yàlla subhaanahu wa taala wàcce ngir ñu seede mboolem umam yi ñi nga xam ne ñooñu jiitu, ak di seedeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci mission bi nga xam ne Yàlla subhaanahu wa taala joxoon. Yàlla yonent bi saw taxaw ne leen seede leen, hal ballaght, ndax la ma Yàlla subhaanahu wa taala joxoon matale naa ko, na mission bi mat na. Ñu seede ne ko mat na sëkk. Yonent bi daal di joxoñ baaram ca kaw naan ne Yàlla seedeel, Yàlla daal di seede ne al yawma akmaltu lakum di wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. Yàlla wàcce daan ne tey jii de seen diine moom dama koo matal sëkk, xéewal yi samay xéewal dama koo mottali ci yéen, ndax amul xéewal gu féete kaw diine islaam ak njub. Yàlla subhaanahu wa taala wane foofu ne kon njub moom mat na. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wëlbatiku na leen ginnaaw ba mu leen seedaloo pare na leen fal yuballigh shaahidul ghaib, yéen ñi nga xam ne yéen a teew na ngeen fexe ba na ngeen jottali ñi nga xam ne ñoo fi teewut tey, ñi fi teewut te daan dund ci jamono jooju ak ñi fi teewut te juddooguñ, muy ñun ñii ak ñi ñëw ci ginnaaw, mu leen jottali leen. Ñooñu ca leen Yàlla subhaanahu wa taala waxoon ñu jottali, amul woon lii ñuy tuddee tariqa, mu ay yoon yoo xam ne ay nit a koy sos di woote woo ay woote ne dañoo gisee ay image, moo xam dañuy nelaw, moo xam jahran. Yenn saa yi ñu tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yenn saa yi ñu tuddee ko wàlliw sàngam, yenn saa yi ñu ne diw sàngam la. Mu leen di joxe mbir ñu cay woo nit ñi ne ñëw leen jaar ci yoon wii ngir ngeen mën a am texe. Suñ fi jógee seeni doom donn leen di wax nit ñi foog ngeen wékku ci ñun ngir ñu jaare leen fa seeni maam jaarloo seeni maam ngir ngeen mën a texe. Loolu amul jullit buy werante ci kaw suuf ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla waxoon mu jottali ca bokku ca. Wallahi wa rabbil kaaba, amul kenn ci ñoom ku ko sañ a weddi. Wallahi wa rabbil kaaba, saxaaba ya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloo ne leen dem leen jottali, lam leen waxoon ñu jottali tariqa bokku ca, lam leen waxoon ñu jottali ca, ñoo xam ne dañuy donn seeni maam donn seeni baay ci nekk kilifa ci diine bokku ca. Waaw, kon léegi Pourquoi on se pose pas la question ni légitimité bii de fan la ko jële? Fan la ñu jëlee ci diine d'islam ay nit ñoo xam ne dañuy donn seeni maam, dañuy donn seeni baay, dañ koy donn wilaaya, dañuy donn ci ñoom li nga xam ne mooy kilifteef ci diine. Ña yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàkkaarloo woon, ñi nga xam ne ñoom la Yàlla subhaanahu wa taala doyloo woon ngir ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku ñëw ci ginnaaw yow bu Yàlla dala doyoo woon ngir nekk seede yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Keneen ku ñëw ci ginnaaw yow tolloo ñooñu fa ñu toll ñoom Yàlla tolloo fa. Yàlla dafa choisir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu génn ci nit ñi, mu ne koy ab yonent, mu di wëlbatiku ña génn ca nit ñi mu choisir la ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp ku ñëw ci ginnaaw ak loo mënti woote ak loo am am fit am fit am fit, munoo wax a wax a wax ba jege poussière ñooñu Yàlla subhanahu wa taala tànnoon. Te léppay seede te ñooñu la gën fuuf. Ñooñu laa la wax, ñoom seen la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu jottali ko xeet wi, la taxoon ca ñenn ca ñoom bis boobu la leen seen la ñu génn fa ñu nekkoon, la ñu génn fi nga xam ne moo jaziratul arab. Ñu bari ci ñoom faatoowuñu sax foofu, ña nga faatoo ci Afrique, ña nga faatoo ci Asie. La leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu jottali lii nii ñu tuddee diine ak kilifa diine Sénégal bokku ci woon, te amul ku ko mën a weddi. La Yàlla subhanahu wa taala waxoon ne tey jii nii matal naa suñu diine bokku ci woon, amul kuy sikki sàkk, amul kuy werante ni ñoom xam nañ ne weddi yi nga xam dañ ko jël di ko defee defin boo xam ne defin bu spécifique la, teg ci shuruut ñi ñuy jël def leen kilifa diine, di leen ziyaar, di leen déglu, xam nañ ne ñoo ñëpp critères yañ teg ba teg lañ koy kilifa diine, amul kuy werante ne bokkuloon la nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di waxoon saaba yi jottali ko, bokkuloon la Yàlla, bokkul woon ca la jamono jooju la Yàlla subhanahu wa taala waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne nañ ko ne ko lii nii daal di seedee ne ko matal naa tey seen diine. Waa léegi encore une fois, kon ñii fu ñu jëlee légitimité, lan moo leen defee kilifa diine ba mus ba Ousmane Cissé su may laaj danaan ma sunu kilifa. Subhaanahu wa taala dafa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal nañu ne nit munu koo jege, nit munta am ngërëmam lu dul dafa jaar, dafa jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mu def. Wa laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Moom mooy modèle bi, mooy modèle ki nan képp koo xam ne yow yaakaar nga dara yowmal qiyam. Modèle mooy lan? Suñ la joxee ab croquis ne la lii modèle la, su amee 4 cases nga yokk ci 5 cases, wàcc nga modèle ba. Soo defee su fekkee 4 cases nga def 3 cases, wàcc nga modèle bi. Da nga koo war a egg fa mu teg tànkam ngay teg sa tànk, loo ci yokk loo ci wàññi wàcc nga modèle ba. Moo tax mu xamal nañu ne ginnaaw ba mu yónnee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari baat yii nii ci ni di texe, laa ilaha illa allah, moo jaamu Yàlla kese, bañ koo bokkaaleeg dara, Muhammadu Rasulullah. Jaamu Yàlla googu noonu nga jëlee ko fan ci ki nga xam ne moom la yónni muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaari mbir yi leen ki war a jaar ngir am texe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir am benn cër ci lislaam it fii nga war a jaar, ku ko wàcc amatoo cër. Waaw léegi yonent boobu noonu nga xam ne moom la ñu waroon a jaar, wala boog mooy yoon wi ngir ñu am ngërmande Yàlla sunu borom. Ña nga xam ne ñoom la jàngal ginnaaw ba mu fi jógee, ñi nga xam ne ñooñu la gërëm, ñi nga xam ne ñooñu la Yàlla subhanahu wa taala wax nañu fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Ñi ñëw seen ginnaaw de, ñooñu ñi nga xam ne ñoo seen ginnaaw, donte sax ay ñenn ci ñoom dañuy doon saab ñoo seen ginnaaw, bis bu ñu gëmee comme ñoom li ñu gëmee, su boobaa ñu ngi ca jub. Ñooñu ñoom amul kenn ci ñoom ku fi nekkoon am ab yoon boo xam ne da nga koo jël ne yoon wii sama yoon la, ku ma ci topp ma yem ma eggale la fii. Amut. Du Abu Bakar, du Omar, du Othman, du Ali. Suñ dekki woon tey nga yóbbu leen Sénégal ne leen lii tariqa muridiya la, lii tariqa tijaaniya, lii tariqa qadiriya la, da nga leen di expliquer pour ñu mën a comprendre lu mu doon. Te ñooñu ñooy ña Yàlla choisir, ñoom ñooñu jottali diine ji, ñu leen di expliquer ci diine ji loo xam ne ñoom xamuñu ko. Wallahi la ilaha illa huwa rabbil kaaba, Abu Bakar Siddiq su ñëwoon Sénégal nga ne ko lii mooy tariqa muridiya, foog nga expliquer ko lan mooy tariqa, ndax xamu ko woon. Soo ne ko lii mooy tariqa tijaaniya, wallahi wa rabbil kaaba foog nga expliquer ko. Omar ibn Khattab su ñëwoon Sénégal nga daan ko expliquer tariqa tijaaniya, foog nga expliquer ko en détail, ndax xamuloon mooy lan. Du Ousmane, du Ali. Te ñooñu umma bi dañoo dëppoo ne nañu taftaloo noonu lañu gënee ñépp ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu lañu ëppee xam-xam ñëpp. Abubakar ci jiitu, Omar topp ci, Ousmane topp ci, Ali topp ca. Waa naka nag ñooñu Lu ñu xamul woon ci diine ji, te ñoom ñoo ñu jottali diine ji ñu war a topp, mu am ci diine ji sunu diine am ci ñoom lu ñu ci xamul woon. Kon problème am na, la chaque ne usurpa. Kon ñii fan lañ jëlee titre bi? Te titre bi jëlewuñu ko lu dul ginnaaw ba ñu sosee mbir yooyu, jëlewuñu ko ci ne dañ faa ëpp xam-xam, déedéet. Tey ñii tuddee xalifa, xawma ci koo xam ne bind na benn téere jàngal nit ñi, nit ñi mën a jariñoo ci moom xam marfuu ak mansuub ci lu ndaw rek ci la waxuma la ci diine, waxuma la ci tafsir, waxuma la ci fiq, waxuma la amut lu ñu jàngal nit ñi ci diine. Da nga naan lii nii ñii ñoo ko jàngale, mu ñoo ko wàcc masala sàngam sa wàcc na, ñu daal ci ibbee lii. Kon ñooñu lan moo leen jox légitimité boobu lu dut ne dañoo bokk ci ab tarixa boo xam ne seeni maame ko sos, ñu am ci légitimité. Légitimité boobu noonu rek Yàlla subhanahu wa taala moo ko jox, la chaque déedéet, ndax du ci alquran, du ci sunna, du ci la nga xam ne moom la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba woon. Kon problème fa la njëkk amee ba ñu ñëwee ñii ne far force ay kilifa diine lañ, ne légitimité boobu ñëpp dañ koo war a accepter. Kon fekkee ne dañ leen tuddee kilifa diine, la chaque ne problème am na, ndaxte diine jooju ñu jël def leen ni kilifa nekkul diine jëleen defee kilifa, bal diine juñ jël soppi ko def ci seeni mbir, daal di gëmloo nit ñi ne lii diine la, te ñoom ñooy doon kilifa ya di ko donnante seen biir. Sénégal kon nit mun naa doon kàccoor bi gën a mag ci kàccoor yi nekk kilifa diine, moo xam xalifa tijaan la, xalifa murit wala xalifa laayeen, ke mag ca ñoom moom mooy kay ñëw jiite diine ja, mooy kay ñëw nekk xalifa ba, te amut lenn luy garanti na kooku noonu mënta doon kàccoor. Ni nit ñi di dëngee la mën a dëngee. Kon kooku day ñëw nekk kilifa diine, mun naa doon ki nga xam ne moo gën a nul ci dëkk ba, ab xaraf xamu ko, mu ñëw doon kilifa diine. Te loolu sax dafa am far nag, bal seen diine jooju ñu soppi dem nañ ba far sax nag léegi kilifa diine ko dañ koy lege, dañuy jël seen taalibe mu jege leen, ki leen di ëpp di leen joxe million wala ñu gën koo fonk ñoom, ñu jël na ko yow tam def nañ la kilifa diine, nan lay topp. Noonu lañ def ba Béthio Thioune doon kilifa diine te leen xamul ci alquran, xamul ci xaraf, mu taxaw ñëpp di déglu, mu ne li ma ci xam rek mooy xaaf, te daa xawoon jóg neuf, mu doon kilifa diine. Problème amut, ñu nangu légitimité boobu noonu. Suñu demee ba nag ñooñu nga xam ne seen kilifa googu dañ ko usurpé, ndax ci ay ndaxaate la, teguwut ci li Yàlla digle, teguwut ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle. Suñ demee ba ñooñ di ñu indil problème suñu àdduna, ñuy tiit, ñun ñuy jaaxle di poser des questions, alors que si la ci njëlbéen ga lañu wàcc yoon wi. Te Yàlla subhaanahu dafa wax lu leer: falyahdari alladina yuxaalifuuna, na moytu nag ñi nga xam ñooy wuteeg amru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñii bañ leen tuddee kilifa diine ci yoon bi boobu lañu wàcc yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. An tusibahum fitna, suñ ko defee rek mooy fitna di leen dal. Fitna nag ci suñ fitna suñu diine, fitna suñu àdduna. Te fitna suñu diine la ca sut mooy bokkaale Yàlla suñu borom. Moo tax imaam Ahmed ne atadri mal fitna, al fitna shirk. Te lay mujj nag fitna googu su la dalee moom la ngay mujjee rek mooy adabun alim, mbugalu Yàlla subhaanahu wa taala gu tar. Kon problème bi yaa cheikh bi nga nekk ci tëgginu question bi mooy problème bi mi ngi jiitu mooy kon ñii nga xam ne ñu tuddee kilifa diine, en réalité c'est des usurpateurs. Loolu mooy moo bi, dañoo usurper diine Yàlla ci, dañoo fekk lu ñu moomoon ñu jël daal di koy aakimoo ñoo ko moom. Dañoo fekk lu Yàlla def benn ñu def ko ay pàcc pàcc. Yàlla def ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, jàpp leen ñëpp ci buumu Yàlla gi te bu leen tàqale ko. Ñoom ñu daal di wut seeni buum ne nit ñi ñëw leen jàpp ci. Yàlla def ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam anna hada siraati mustaqima, lii mooy sama yoon bu jub bi, topp leen ko. Ñoom ñu ñëw daal di def seeni subul, def ay pàcc pàcc, ku nekk di woote ci sa pàcc. Kon ñii nga xam ne ñoom nga tuddee kilifa diine, mu neex mu naqari, titre boobu dañ ko usurpé. Ni ñu amee ay faux médecin di leen jàpp, ni ñu amee ay faux ingénieur di leen jàpp, ni ñu amee ay faux policier di leen jàpp, faux gendarme jàpp, ñoom ay faux kilifa diine lañ. Peut-être ils sont plus organisés te dañoo dem ba am doole, ndax dañoo war a nag tagam ñëpp nangu nañ ko, ñun nañ ko war a nangu, waaye dañoo jël sunu xel tayle ko ba duñ xalaat ci mbir yi, déedéet. Kon li nga xam ne moo jiitu mooy ñooñu kilifteef googu ñu leen jox moomuñu ko, yeyowuñu ko, lislaam joxu leen ko, ñoom ñoo ko jox seen bopp. Kon ñoo leen ka nangul nag jox leen ko, suñ demee ba ñooñu daal di war seen bopp di leen lor, la chaque ne fekk yeewuñu ci ne aslu bi li tax ñii di leen def lii looloo njëkk a yàqu, la chaque ne ñooñu pour ñu gis alkaande googu ñu leen di alak dina jafe lool. Te loolu dina ñëw dañ ci tontu suñ ñëwee ci li nga xam ne moom mooy fond wu question bi. Ngir résumé li nga xam ne mooy tëggin bi, mooy problème bi fu mu tàmbalee mooy ne lii nga xam ne mooy lii Li ñuy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyil te nga xam moo ñuy indil jàmm fii ci àdduna, li ñu ko indil fële ci aaxira, moom la ñu wàcc. Waaye nit ki soo wàcceeb yoon, xam ne wàcc nga yoon wi, di nga def effort, di nga jéem a teguwaat ci yoon wa. Moo tax kooku réeram mën naa bañ a yàgg, ndax su góorgóorloo wala dina jéem a dellu fa mu jóge woon. Su delluwoo fa mu jóge dina xam yoon ba daal fay jaaraat. Waaye problème bi nag mooy nga wàcc yoon wi ba pare ñu jaar loolu ci yeneen yoon ne la mooy yoon wi, te looloo dal suñu réew. Te loolu nag mooy problème bi gën a rey ci bidaa, mooy sos ci diine Yàlla ji. Looloo tax mu doy waar. Looloo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamonoom balaa bidaa di ñëw, fu mu taxawaan di leen moytandikoo bidaa, muy taxaw di leen wax naan iyaakum, maa ngi leen di moytandikuloo wa muhdathaatul, maa ngi leen moytandikuloo mbir yi nga xam ne dañ leen a sos sama ginnaaw. Looloo taxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ko saxaaba yi ne ko tey jii de sa nii nga ñu xuppee dafa mel ni xuppe kuy tàggoo la. La mu njëkk a taxaw insisté ca mooy maa ngi leen di moytandikuloo li nga xam ne mooy mbir yi ñu sos, ndax mbir yi nga xam ne moo leen sos ci diine Yàlla ci musiba bu dal jullit rek soo wëlbatikoo gis ne wàcc sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Te li nga xam ne mooy tax nit ki wàcc sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bidaa. Ndax ab jullit bu su wàccee yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay bàkkaar, dina am ci xolam lu koy xupp, dina tiit, dina jéemi def effort dellu ci Yàlla. Waaye suñu ñëwee nag seytaane ba mu jaar jullit ñi mooy dafa ñëw indil leen ay yoon ci ay jëmmi nit yuy làq sunu làq, yor sunu der, mu indil leen ay yoon yuy buuxanteeg di xëccoog yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nit ñi xeeb yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nit ñi jàpp ne bal nag yoon yooyu ñooñu indi moo féete kaw yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fan yi dama doon fàttali ko sunu jàkka yi daan jullee ci jàkka Tijaan yi, léegi gis saay bu ñu jullee par imam day gestu daan ne nit ki ku nekk nañ def fatiha ak foog ixlaas ak benn ak salaatul fatiha ak salaat bu ci Yàlla ak salaat bu ci nit di jëfandikoo. Xoolal ma lii, salaatul fatiha mi ngi ko jëlee lu dul ci Cheikh Ahmed Tidiane bu taxaw ne moom moo ni ko koo jox sala boobu moom laazim, salaatul fatiha bi ñëpp laazim la, waaye salaat bu ca nit di jëfandikoo mooy salaat yi nga xam ne jëlee nañ ko ci sahabatul kiram ci sanad yu wér ba ñu xam ne lii Yonent bee ko wax. Boobu mooy ñëw en deuxième position, bël la ñuy teg ci kawam. Loolu ab exemple la rek, waaye léegi seen doxalin ci lépp mooy xeeb la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi woon. Li leen ko yóbbee mooy mbir yi nga xam ne dañ koo sos ci ginnaaw, te mbir yi nañu sos ci ginnaaw Sénégal soo taxawee bañ ko sosee ba tey, musiba bu dal Sénégal ci wàllu diine, ci wàllu jikko yi yàqu, musiba bu dal Sénégal ci wàllu nañuy doxalee ci réew ma ak ña ñuy fal ak ña ñuy folli, da ngay gis ne yoon yi ñoo nekk ca ginnaaw, mooy yoon yi ñu sos ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. L'islam kenn du ko topp lu dul na soo ko toppee ba pare defee ko na ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, da ngay am mbir yi xatman, am njub, am sécurité. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala nañu alladina amanu wa lam yalbisu imaanahum bi dulm ulaika lahumul amn ulaika hum muhtadun. Mooy ku gëm ci gëm ga nga gëm abut njaxas, njaxasu bokkaale, njaxasu bind, da ngay am ñaari, moo xam ne d'une manière individuelle wala d'une manière collective, da ngay am sécurité. Sénégal sécurité lañ gën a ñàkk ci lépp, bépp sens boo jox sécurité, seen diine, ci seen alal, ci seen bakkan, ci seen avenir. Te da ngay nekk ci njub. Sénégal la chaque ne amul kuy sikki sàkk ne jukko yi daa dënk, nañuy jaamoo Yàlla daa dënk, la nga xam ne moom moo fees ci nit ña nañuy jëflante seen biir, loolu du jikko yi sax dafa dëng, amul ku ciy werante. Xanaa kay ku bëgg a ñëw bëgg a mottandikoo ay wax, waaye Sénégal la chaque ne kuy xool population bi xam ne diine dafa jaar fii, ñu bari jaar fële, ñu bari seen diine mooy qadatul jumaa, le reste de la semaine du leen tee def lu bon luñ bëgg a def. Daayira samedi wala dimanche toog yuuxu tànkal nit ñi, su xëyee suba amut lenn loo bëgg ci diine dem fekk leen fa ñoom. Seen diine ci ay daayira la nekk, ca qadatul jumaa ak ay wasifa ak ci des. Waaye say jikko ci takkoo jaamu Yàlla ñun ndaw nga fay gis.
Mën nañoo rëy làmmiñ naan tasawuf day defar jikko yu rafet yi. Kon xam ne tasawuf échoué ndax Sénégal jikko yu ñaaw yi fa la gën a bari. Ala kulli xaal, li waral loolu te ñu koy tuddee Sénégal diine islam, problème bi mooy lenn, mooy dañoo diine ji dañ koo falsifié. Bañ falsifié diine ji nag, ci dañu jël ay nit def leen ne ñoom ñooy kilifa diine yi. Kon ñoom la chaque ne ils sont fautifs, doon dañ koo donn, waaye ñun tamit on est fautif. Ba ñu jëlee suñu xel tayle ko, duñu xalaat ci mbir yi, duñu jéem a remettre en cause, duñu bëgg sax ko remettre en cause, mel ni loo xam ne rek na faam nañ ko fee fekk rek dañ ko fi war a bàyyi. Su fekkoon luñ fi fekk rek ba ko fi, gëm naa ne diine doom Sénégal. Su fekkoon luñ fi fekk rek ba ko fi sax, tariqa doom Sénégal, ndax nekkut mooy la jiitu Sénégal ci wàllu diine.